C'est-à-dire, est-ce que communication bi jàll na ba ñu xam ko?
Non, ah, souvent
ba ñu xamee ko réellement pour ñu mën a, voilà, produit yi ngay wax ñu mun cee jot.
Waa, xëy na ci côté communication mën nañ ci gën a liggéey. Def ay spot publicitaire, ñëw signer ay convention ak Sans Limite, Walfadjri, RTS 1 et cetera, pour que askan bi xam ne prisonniers yi am na ñoo xam ne tëdduñu rek ci kaso yi. Mais am nañu benn industrie boo xam ne mi ngi à Petit Mbao di defar ay omo, ay saabu, ay produits détergents yoo xam ne jigéen ñi dañu koy jëfandikoo ci kër yi. Te loolu boo xoolee ay multinationales ñoo nekk fii ci réew mi, ay madaar, ay naar yor ko yoo xam ne dëkkuñu ci réew mi. Téye économie, téye marché boobu. Cependant ay prisonniers ñi ngi koy defar fii nii, ay doomu réew mi ñi ngi koy defar. Usine bi mi ngi nekk à Petit Mbao. Mais te sénégalais yi war ko mën jënd, war a jàppale administration pénitentiaire, jàppale it les prisonniers si seen volet réinsertion, parce que prisonniers ya fay liggéey dañuy am dara. Vraiment daal waxtaan nañu waxtaan yu ama am solo. Ba daal Jibi Gueye Ndiaye moom it bi ñu échangé, xamal na ma ne kii di premier ministre Ousmane Sonko ala kulli haal dina ma Recevoir.
ci jot.
Non, dina ma sax recevoir, parce que non seulement il était très occupé, mais sali mu recevoir ma sax amatul woon solo, parce que àdduna cër dafa neex. Parce que bi ma ñëwee rek, Ousmane Sonko kilifa gu mag la. Cër bi nga xam ne moom Ousmane Sonko jox na ma ko, Ousmane Sonko dafa ma ràññee lool. Ousmane Sonko mën naa ne samay fans la bokk. Réew mi bu ma doon am ay fans, dafa ne Ousmane Sonko si samay fans la bokk. Ñoom samay fans lañ bokk. Yaa am na, je ne sais pas, maître Ciré Clédor Ly moo ma ko doon nettali, xaw ma kan, ñu ne ma boobu mbir yi tàng na, muy dem Ziguinchor. Mais il regardait sama benn live ci biir otom bay reetaan. Donc kon je considère que moom si samay fan la bokk. Te mu nekk nit koo xam ne dama ko naw ci engagement, parce que primature daal gis naa soppite gu rëy rëy am na primature ci comportement nit ñi. Pour bu njëkkoon da ngay fekk ay jaaykatu xeesal, ay jaaykatu gerte, lu dul ni primature taxawaalu bi mel ni marché bu tas. Mais maanaam boo demee, boo ñëwee ba si accueil bi, gendarme yi ni ñu lay accueillir, service yi ni mu jaaree yoon, ku ne yaa ngi sa bureau di liggéey, liggéey bi lépp jaar yoon. Boo xoolee cabinet bi nga xam ne ñoom ñoo dar premier ministre, ay borom xam-xam yu si mel ni Jibi Gueye Ndiaye, nekk nit koo xam ne dama am ci moom une profonde admiration et respect, nekk nit ñu accueillant yi, ñu ouvert, ñoo xam ne falu ñu leen rek ñu beew. Quand j'étais avec lui ñuy waxtaan nii, da nga naan sax ndax kii mooy directeur de cabinet bu premier ministre. Des gens humbles, simples, modestes. Te loolu yëpp ñi ngi ko jëlee ci seen kilifa muy Ousmane Sonko. Maanaam vraiment daal saluer nañ vraiment liggéey bu rafet bi nga xam ne waa primature ñi ngi koy def. Bureau wu premier ministre du Sénégal. Di ko ñaanal vraiment ne détenus yi ñi ngi demander une visite inopinée ci prison wu choix wam, muy le président de la République. Ñi ngi réclamer visitam ci prison yi pour mu dem mu xoolal boppam vraiment conditions yi métti yi nga xam ne prisonniers yi ñi ngi koy dund.
Jërëjëf ci parenthèse boobu nga xam te ne ubbi nga ko, Ibrahima Sall Azret. Ñuy xaar ba xam suite bi ñuy jox ndaje boobu nga xam nga am nga ko ak équipe bu premier ministre Ousmane Sonko. Dafa am ku ñu teg loxo tey dikk, muy koo xamante ne ci passé gis nañu ni yàgg nga ko défendre ci jamono yuñ ko daan gën a teg loxo, di Assane Diouf. Du ñàkk xëy na nga gën ñoo xam motif yi waral woolu gi ak bi nga déggee xibaar yi, certainement def nga ci ay gëstu, ndax xam nga lu waral ñu teg loxo?
Waaw, Assane ndeysaan, maa ngi koy masawu. Li tax ma di ko masawu mooy am na sërëm bu jigéen boo xam ne ñoo bokkoon ndey ak baay. Ndeysaan, saa bu ñu daan jàpp Assane si jamonoy Macky Sall, ay mbokkam dañ ma daan woo di sàkku ci man ndimbal, ma taxaw ko, ñaanal ko njëkk ak teraanga. Vraiment ma ñeewantaloon ko lool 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 lool. Assane nag nekkoon koo xam ne vraiment nawoon naa ko lool, parce que daan na ñëw ñu koy invité émission Balance Walfadjri. Mu amoon position yoo xam ne daal ci jamono jooju féete woon na ak askan bi, ñu salué woon loolu. Ñu dem ba si biir mel ni Assane dafa soppi xaru kanam, dafa changer démarche si combat am. Loolu nag man loolu laa comprendre. Am nañu information ne jàpp nañ ko fële nga xam ne moo di Géejawaay lañ ko jàppe si fajar gi la ko waa DIC, division des investigations criminelles, ñoom ñoo dem teg ko loxo. Ci xibaar yi nga xam ne daal ñi ngi koy am ci jàpp boobu, dañuy wax ne ay déclaration yoo xam ne defoon na ko fan yi nga xam ne mooy si ginnaaw ci réseaux sociaux yi ak yooyu dal goo xam ne daal doon na ko xotti war ma kilifa yi ak di ko attaqué gouvernement bi. Loolu daal la ñu si li nga xam ne moom la ñu for ci weewu bay. Loolay raison bi nga xam ne ni moom la ñu jàpp ne moom la ñu ko arrêté. Xam naa ne dinañu xam suite bi peut-être dans les jours à venir. Waa liñ ci jàng mooy li ma la wax rek. Xam nga Assane Diouf, man na woon naa ko partagé naa moo ay combat yu bëree bëri, parce que bi askan bi sonnee.
Bi Macky Sall sonalee askan bi, Assane Diouf moo njëkk a toog Walfadjri. Man ak moom ñoom la ñu invité woon sa émission mooy Penco ak Amadou Ba bu Pastef. Man, Assane Diouf, Amadou Ba, Moustapha Diop moo ñu invité woon Penco. Muy man, Assane Diouf ak Amadou Ba bu Pastef. Assane Diouf, si sama fàttaliku, moom moo njëkk a révélé ne Macky Sall, ñu bëri xamuñu woon ne day jëfandikoo sinébar, day tux. Mais Assane Diouf moo njëkk a toog ci émission Penco ne Macky Sall dafay tux Marlboro Light. Assane Diouf ne bu dee li may wax amul, na Macky Sall ñëw jàpp ma. Te boobu ñëpp xam nañ doole ji Macky Sall amoon. Ma ne ko man si émission bi it ma dëggal ko ne que Macky Sall bi muy jël réew mi 2012, man sama bopp gis naa ko sama bopp Tëngéej mu taal Marlboro di tux. Boobu mi ngi ut réew mi. Xam nga kon am na combat yoo xam ne bokkoon nañ ko, mais Assane Diouf di fee mu dem ba soppi démarche. Man comprendre duma sawaay, comprendre ma ko position yi mu jël daal comme te bëggoon naa xam lan moo xew, ndax dafa mer, ndax dafa frustré, ndax Assane Diouf fi mu orienté combat am foofu noonu du place am. Activiste la boo xam ne nit ñi respecté woon nañ ko, nawoon nañ ko, ndax boobu dëgg la doon wax, féete ak askan bi, ànd ak askan bi. Man nag bu ñu demee ba Assane Diouf di défendre Macky Sall, loolu daf may causer problème. Xam nga Serigne Abdou Lahad Mbacké daf ne woon gor dëgg ci ay kàddoom ak doxalinam si lañ koy jàpp. Serigne Abdou Lahad nee na ki nga gor dëgg, waxu daawam ak waxu réewam waruñu ute. Mais réew mi nag, dans le temps, am na nit ñoo xam ne seen doxalinu démb ak bu tey jii dafa ute, ndax c'est un peu paradoxal. Démb nga Assane Diouf, yor naa fi vidéo boo xam ne lu mu fi yàqul Macky Sall amul, lu mu fi traité wul njabootu Macky Sall amul, lu mu fi waxul Amadou Sall amul. Assane Diouf sax moo tax sénégalais yu bëri ñime Macky Sall. Assane Diouf jàmmaarloo na feex Macky Sall, jàmmaarloo yu metti. Macky Sall 2 fan ñett yi nekk ñu ne la Assane Diouf Macky Sall jàpp na ko. Donc kon bu Assane Diouf, bu jamono doxee ba Assane Diouf dem ne moom mooy avocat wu Macky Sall, Assane Diouf ne dafay saluer liggéeyu Macky Sall, dafay jàppale Macky Sall, man en tant que sénégalais, en tant que ku ko xam, ku partagé ak moom ay vision, ku partagé ak moom ay combat, bu Assane Diouf jëlee yoon bi, man dama ciy am inquiétude, dama ciy am jaaxle. Donc c'est-à-dire réew mi, gars yi amuñu cohérence. Gis nga, man li ma gëm mooy, Pa Ousmane, nit da ngay logique ci sa combat, da ngay logique ci sa démarche. Man ci loolu laa ne. Man depuis 13 ans maa ngi sama combat ba jusque là benn sénégalais mënuma vaar ci sama waxu démb ak sama waxu tey, parce que nous restons fidèles à notre ligne de conduite, c'est-à-dire la ñu gëmoon bi Ousmane Sonko laata ñëw ci réew mi, bi Ousmane Sonko ñëwee ci réew mi, bi fi Macky Sall nekkee, bi mu laat fi, ñun ci loolu rek lañ ne dewuñu si. Xam nga tey dina paradoxal suba ku mel ni man ma toog ne damay défendre Macky Sall. Kon bés bu loolu amoon na Sénégalais yi considéré ne lépp lu mu mës a wax ay fen la, lépp lu mu mës a wax du dëgg. Donc kon moo tax nit da ngay logique ci sa combat. Te Assane Diouf, bëggoon naa comprendre bu baax lan moo tax mu adopté stratégie boobu ba tey jii Assane Diouf bëgg nekk l'avocat du diable, muy avocat Macky Sall.
Ci xibaar yi keneen, Amadou Adama Fall Sy jot nañ xibaar ne mën nañ ko bàyyi, ndax tey lañ doon xam fan lay mujj. Comprendre aussi lu waral bàyyi gi.
Waaw, Adama Fall, xam nga ki nga xam ne moo di procureur, xam nga moom dañ ko doon toppee diffusion de fausses nouvelles. Lañ ko doon toppee, mooy joxe ay xibaar yoo xam ne wérul, dëgguwul.